Ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale. Combat bu mag dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Feu Rouge ak Bulldozer. Waaye ñu nekk ci deuxième combat de la soirée. Ramdan écurie Cheikh Mbaba moo ci daje 55 écurie Bosco Sow.
Ramdan Junior ah. Arbitre bi léegi mu sifflé de.
Waaw, arbitre baa ngi noonu di leen xool ba xam niin nañ wala niinuñu. Arbitre bi sifflé na, dox ci diggante Ramdan Junior face à 55. Ramdan Junior mi ngi nekk écurie Cheikh Mbaba, 55 mi ngi nekk écurie Bosco Sow. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Mbokk yi, Ramdan moo am ngemb lu am lu bulali, waaye ki nga xamante ne mooy 55 moo nu wan kanam ni. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Dafa mel ne ndeysaan combat bi norta yàgg. Waaw, xale bi cokkaas na léegi cinq ah 55 ngi xeex, 55 ngi xeex, 55 ngi xeex. Ñoom ñaar ñi ngi xeex, jël na ko. 55, 55, xale bi añ na ko, añ na ko mu bañ. Ramdan Junior 55, Ramdan Junior 55. Attention 55, xale bi fi mu la bëgg a yegg mi ngi sori, mu ngi lay jaay doole. Ramdan Junior 55, xale baa ngi yéetu pour jàpp ko. Ramdan a ngi dóor, Ramdan a ngi dóor ci suuf, Ramdan a ngi dóor. 55 wàcc na jël tànk bi. 55 dëbb na ko naax léegi mu bañ. Ñoom ñaar ku nekk am na ngemb, ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Ñu ngi ci wetu saako yi, arbitre bi am na lu mu leen di wax. Waaw kay, xale baa ngi dóor, xale Bosco Sow baa ngi noonu, mi ngi dóor ci suuf moom 55. 55 wàcc na léegi, dóor genou bi ci suuf, jéem a jàpp tànk mu bañ. Ramdan a ngi dóor, Ramdan a ngi dóor ci suuf, Ramdan a ngi dugal ci suuf, Ramdan a ngi dugal ci suuf. Waaye xale bi ndeysaan li ko dee bëre mooy loxo bi ci kaw. Loxom bi mu nekk ci kaw nii moo tax munul bëre moom 55. Ramdan 55 a ngi dóor. A léegi xale baa ngi fayu. 55 a ngi dóor, jël na ko ci suuf mu bañ. Waaw, xale bi del si waat na ci saako, del dem na ba ñu bëgg a génn saako yi, xale bi delloo si ko ci biir. Wàcc na jël ko, jël na ko, jéem na ko mboot. Attention, attention, ñi ngi ci saako yi, ñi ngi ci saako yi. Attention, attention 55, attention, oh. Oh là là, Ramdan Junior.
Attention, ñi ngi ci ñi ngi ci saako yi.
daan na 55, Jël bu amul benn weran.
Attention 55.
Ramdan Junior daan na 55.
Oh là là.
Ramdan Junior daan na 55. La ilaha illallah. Oh. Ramdan Junior daan na 55, jël bu amul benn.
Nga wax.
Waaw, fay naa de.
Ba am nga tawfeex.
Sant bu baax.
Li nga bëre lan la?
Waaw, gis nga rek, kii moo ñu yor.
Baye Bada.
Kii man moo ñu mën loo. Moo ñu yor ci boro bi laay wala su may jël xale bu ndaw la, xawma dara. Lépp moom la. Bi laay wala di sant waa Sandaga. Ah, di sant sama mbokku séeréer waa Fissel. Maa leen di sant bu baax. Bi laay wala waa Medina ma seen fay.
Ñu gis mu xar la ñaari yoon nga bañ.
Waaw.
Loolu dañ la ko
Liggéey la rek. Liggéey la. Kii dañu teg lu métti. Waaw, dañu teg lu métti. Bi laay walaay. Moo tax li yëngalu.
Bi nga dawee plaqué ko.
Waaw.
Mu rasu.
Waaw.
Foofu loo xalaatoon?
Foofu noonu ma kiyaat rek, xam nga lépp looy def rek doo ko forcer quoi. Waaw, daa am ne sama ginnaaw.